Waaye tamit am na ci julli yi, tabaarakallaahu, julli goo xam ne dañ koy tuddee salaatul fathi, moo julleeg hubbeeku. Solo nañ ci Muslim, mu nekk julli goo xamee ne ni goo ama am doole la. Ab jaamab Yàlla sopp nañ mu julli ko 8 rakkaa lay doon. Dañ lu ci pexe boppam ak kartanam jëm ci pexe kartan ak Yàlla ak ndimbalam. Su ko defee nag, su boobaa Yàlla mën na ko dimbale mu jàng isaa jaa nasrullahi wal fath ba ca fasabbih wa sabbih wa kaana tawaaban. Mu buy jul noonu lay def. Solo nañ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, annabi sallallahu alayhi wa sallama tàbbi na te néeg Ummu Haani yawma fathu makkata, mu sangu ba mu paree mu julli 8 rakkaa. Maalik wax na ko ci Muwatta, ci hadis boo xam ne ci hadis Ummu Haani la bokk. Mu ne man mii moom Ummu Haani la wax, moo ne ma dem naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amal fathi, maa ngi ko fekk muy sangu, Fatimatu doomam di ko muur ci ay yére, mu wax ma nuyu ko. Ba mu paree nag mu ne ma Ummu Haani bint Abi Talib xegsil. Ba nga xamee ne sottal na sangoom ma, mu jug julli 8 rakkaa gannaaw bi mu làmbaayoo yéreem ma, ndax kat dafa bég ci fatxu gi Yàlla defal ko ci isaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwajan fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaban.